Ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi nga xam ne yéen a ngi safoo Touba.net. Ba tey ñu ngi fii nii si Touba Boulel, ñu ànd ak suñu jigéen, suñu rakk soxna Fatma Ndiaye, moom tamit di kenn si jëwriñu daara ji, moom tamit di xale boo nga xam ne saa su nekk bu ko gisee lan lay dox mooy nekk si liggéey bi, si góorgóorlu bu baax a baax, waaye di liggéeyal Serigne Touba. Soxna Fatma, ñu ngi lay nuyu.
Liggéey bi nag tey moom dañ ci ñëwoon ànd ak suñu soxna yi. Gannaaw nag moom dañu cee jiite Seydina Abubakar Siddiq daan wax rek nee na inni qad wulidtu wa lastu bi xayrikum, donte dañ maa jiite rek waaye nekkul maa leen gën. Soxna yi nag loolu laay doxee. Yàlla moo dogal nag ma nekk seen njiit, waaye loolu firndewul ne maa leen gën wala tekkiwul ne man maa nekk yàgguma ñëw si daara, daa mel ni daaw rek laa tàmbalee door nag dugg si daara bi, waaye yàgg naa ndam na bi ca xasida yi nag, yàgg naa si loolu, mais daaw rek laay door sóobu si daara bi. Mais ren Yàlla jiit def ndogal jiital ma doon soxna yi di jëwriñ soxna yi, ma am ci contentement ak pas-pas bu baax nag, ndax Seydina Ibrahima Niass daan wax ne na pas-pas balaa nga xam ne moo baax nga ñaw ba noppi te fàtte pas-pas ba, ne nag buum su la xëccee rek buum ba rek ko wér. Defe naa ñun nag ndaw Sëñ Tuubaa loolu lañu war a doxee, ñu am ci pas-pas bu baax, am ci taxawaay bu baax te bañ a def lu ñu neex, ndax Sëñ Tuubaa daan wax ne man faala man shaa fa laqiya man shaa, kuy def lépp lu la neex rek di nga am lu la neex. Liggéey Sëñ Tuubaa gi nag dañ ciy dox li nga xamante ne moo nekk suñu ñu jàpp ci nag di ñaq di ci ñaq nag suba ngoon, te nekk ndaw ñi fi nekk ñëpp nag ay jàmbaar lañ lool nag, ay am nañ pas-pas, am nañ diine ci liggéey Sëñ Tuubaa yi, yemale wuñ ko lenn. Heure bu ñu wootee danañ bàyyi seen yitte yëpp bàyyi ko, te nekkul dañ leen a jënd wala dañ leen a moom, ndax liggéey Sëñ Tuubaa képp. Cant ak ngërëm nag ñeel na leen, ñu leen di cantaat bu baax, di leen gërëmaat soxna yi nga xamante ne ak ndaw ñi nga xamante ne bokk nañ ci liggéey bi. Lottu nañ ci nag lool nag di taxaw di wax, ndax daa mel ni ñoo gën a suufe ndaw si, ñoo gën a féetoo ndaw si biir daayira gi, waaye Yàlla Sëñ Tuubaa li muy def day fekk mu defar ko ba noppi. Xam-xam gi nag moo taw ko kàllaama gi dafa fasaaxawul, waaye dañ leen bàyyi kàddu
Jërëjëf soxna Fatma, li nga wax noonu sànq laa lay laajaat. Yow ngay ndaw di jiite ay ndaw, say jiite ndaw it xam nañ ne yombut, waaye nekk ni ay ndaw it mbooleem ay ndaw it yombut. Naka ngay wax sa mbokki ndaw yi nga xamee ne ñu ngi si biir daayira bi di si nab nabi, yow tamit comme ni ngi si nab nabee, naka lañ si mën a nab nabi ak fan lañu war a mën a teg seen tànk ba nga xamee ne lépp luñ bëgg si yoon bi?
Ndaw ñi de ginnaaw comme que jiite naa leen, li ma leen di dénk rek mooy ndaxte buñ seetee bu dee taay rek ëppalante, bu dee âge tamit ëppalante, waaye bu nekkee ay ndaw dañuy jéem a booloo jël seen xol jëm koo tàppalante ci liggéey Sëñ Tuubaa. Bu ko defee duñ xàccandoo rek day dal te buñ dóoree rek ñu jéem a dëgmal nag mag ñi nga xamante ne nekk nañ ci biir daayira bi, ndax duñu di digal mukk loo xam ne dafa nekk lu ñaaw ci ñun. Ñu jéem leen a dégg te nekk nañ ay mag ñoo xamante ne ñu am pas-pas la ñoom itam. Man de moom ci ñoom laay roy, muy jëwriñu góor yi ak jëwriñu jigéen ñi fi jógee. Am nañ nekk nañ ñoo xam ne am nañ pas-pas lool si liggéey Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla xeeb dool leen. Ñun nag dañuy wax ndaw ñi ñu gën a góorgóorluwaat, ñuy lancé waat appel bépp ndaw boo xam ne mu ngi si dëkk bi te nekk si liggéey Sëñ Tuubaa gi di ci nab nab, mu ñëw si kër Sëñ Tuubaa gi ñu bokkandoo ko di ko dóor, ndaxte moo nekk li nga xamante ni moo ñu war, ndax Sëñ Tuubaa sant ak gërëm dong moo ñu ñor, sant ak ngërëm nag moo ñu war ci moom. Te dañ ci def nag li ñu mën, di santaay suñu mbokk nga xamante ne ñu Touba Sall ak daara Jaxaaw, mu nekk soxna yoo xamante ne ñoo bokk si daara nasaraan bi di jàng, waaye tam ñu nekk soxna yoo xamante ne ñoo nekk si daara, waaye nag ñu tamit nekk ay pas-pas lool, nekk ay royuwaay ñoom itam, ndaxte dafa mel ni yàggu ñëw si daara, waaye yàggu ñoo xamante ne, waaye am na ci ñoo xamante ne xam nañ leen ci daara nasaraan ñu nekk nit ñoo xam ne ñu pastefu nañ, ay royukaay la ci ñoom dañuy xool ba buñ demee ci feneen tamit, buñ génn tamit dañoo def ay nawlookaay. Même durus xasida yi sax tamit ci ñoom buñ fa demee ren ci seen gàmmu daara bi, buñ ko gisee ci leen ñëwee ñu ne dañ def ndaw ñi képp ku mënul liir, ndax daara Wakana Haqqan mu bu Touba Saloum damaa gis ndaw soxna ya fa nekk dañuy jàng xasida. Man naa leen ko rek, Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla defal ma ci am ndam, Yàlla defal ma ci ndam ba lu ëpp si ñoom ñu ngi jàng, waaye nañ gën a pastefu waat te gën a góorgóorlu, te xam ne xasida yi képp la ñoom ci lañ mën a defaroo nag, surtout man ndaw ñi ñu soxna yi tamit xasida yi képp la ñoom ci lañ mën a defaroo. Moo nekk suñu waajur tey, moo nekk suñu waajur ginnaaw bu fekk suñu waajur bu noppi, ndax xasida yi moom képp lañ am, buñ fonk suñu waajur yi ndaw bu noppi duñ def si xasida yi day.
Jërëjëf soxna Fatma Ndiaye, yaa ngi si surtout Touba.net, moom tamit di xale bu nga xamee ne xale bu am jom la, boo xam ne liggéey Serigne Touba rek moo ko yëkkati, di Moustapha Niang di jëwriñ bi. Naka ngay wax waa Touba.net?
Waa Waa ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax defe naa ne wasaare liggéey Sëñ Tuubaa de wasaaro dong nga ci am, te ku wasaaroo ku ne doo yomba yàqu. Ndax démb rek ma am na benn baax boo xam bu ñuy waxal, ma ne mu naan fasaare, ñu ne ko dañoo tasaare, mu ne ko tasaaroo de moo gën, ndax bu yàqu-yàqu ñëwee lenn dong moo ca yàqu, waaye ku wasaare liggéey Sëñ Tuubaa itam lépp koy wasaaroo, lu yàqu tamit lenn dong nga ca yàqu. Ñu sant na di leen gërëm nag, lépp lu ngeen def si liggéey Sëñ Tuubaa gi muy lu baax, Yàlla fay leen ko ngir jëmm Seydina Muhammad ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak suñu jëm. Ñu am ci tànk kanam nag bu baax, ñu ngi ñaan Yàlla ba Yàlla bu ñu saay-saay gañ, bu seytaan tëkkatal suñu tànk, ndax ñëpp ay ndaw lañ. Bu ñu Yàlla musal ñu ci li nga xamante ne mooy cat, ndax kenn ku ne kuy dem ku ne da nga déglu ne, waaye buñ wuyu loolu nañ xam ne dëgg ma dong moo ñu war, bañ a geesoo. Sëñ Muntaxa daan wax nee na murit moom dee rek mbaa xaw a dee, waaye ci ñun moom ci lañ nekk fi mu toll nii moom dee rek mbaa xaw a dee lañ gis, ndax def naa ne jamono gi ñu toll nii mbon gi dafa xaw a tasaaroo. Waaye ñu ngi leen di ñaanal nag bu baax a baax, Yàlla na Sëñ Tuubaa téye seen i tànk, Yàlla na Yàlla fàggu leen, Yàlla na Yàlla yegg leen fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla na Yàlla taxawal rafetal taxawaay li ngeen def. Kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax fooga wuñ ko woon ni seen xol sedd, Yàlla na Yàlla defal seen i mbir noonu.
Amin, amin, amin.
Yàlla na Yàlla defal seen i mbir bu baax a baax a baax.
Amin. Amin waay.